Abdul Karim mu Sëriñ Mouhamadou Mamor Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Touba Cheikh Al Khadim, sunu yaakaar teeg ëllëg. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax a baax, di jégglu loo xam ne xam naa jataay bi moo ko sabab, muy toogandoo gi ñu toogandoo yow ci kaw, waaye ñun ñëpp dañoo war a toog fi suuf, yow képp nga toog ci kaw. Kon ñoo ngi la koy jéglu bu baax, di la yóbbante itam ab nuyoo ak ziar ci sunu sëriñ, di sunu xarit, di Seex Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Mamor. Ndax xam nga bu baax sëriñ Modou Bousso mu soxna Maam Bousso Tamba moom sëriñ Fallou, ànd naa ak moom ay yooni yooni yoon ñuy yendu fii ci kër sëriñ Mamor gi, muy xaritub sëriñ Modou Bousso. Ousmane Diouf itam doonoon safaru sëriñ Mamor itam, di sama xarit, di sama kóllëre, ñu séq lu baree baree bari. Ñoo ngi leen di ziare bu baax. Sa wajur wi nga xam ne itam moom la ñu jagleel lépp loo xam ne jiital nañ ko ci bis bi, te muy lu war a jiitu ci bépp bisu murit, mooy alxuraan, xasida ak salaatu ala nabi. Yàlla na ko ci suñu borom jotale ci barke maam ji nga xam ne moom la doon liggéeyal, muy sëñ Tuubaa Seex al Xadim ak waajuram wa Seex Mor Fadal. Ñoo ngi ñaan sunu borom fayal nu ko. Ñoo ngi ñaan utam yéen ñi nga xam ne yéen a ko wuutu, sunu borom yàggal leen fi, may leen ak wér ba ngeen làq seen ngërëmi maam yi ak ngërëmam moom sëñ Maamoor mu baax moom nga xam ne, comme ni ko sëñ Sadda waxee, demam gi day marqué na lool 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 yoonu murit ngir taxawaay bu rëy bi nga xam ne amoon na ko ci yoon wi. Ñu ni itam bu baax a baax mbokk yi fi teew yépp, di ci jiital sëriñ Aydara Njang mi nga xam ne moo sabab ñu àndandoo def délégation ñëw teew ci cant gi nga xam ne at yu takk ñoo ngi àndandoo di ko sant ku jara sant, muy Cheikh Mamadou Fadal. Sadd, xam naa bu ma la doon mere, dama lay mere rek ci présentation bi nga boolewul code de la route Sëñ Fallou.
Non, deuxième bi laa ko doon xaar.
Man boo nee Pape Seck, damay bëgg nga dolli ci code de la route Sëñ Fallou, ndax fu ma egg rek Sëñ Fallou moom fa eggale ci code de la route boobu. Ñoo ngi nuyu bu baax waa angle Sëriñ Fallou di garas bii ci njiital Sëñ Aydara Ñang. Xam naa bala maa ñëw ci ñoom, ci li ma bëgg a wax ci ñoom, ci li ma ci mën a wax, damay nuyu bu baax délégation bi nga xam ne itam jóge nañu ci honorable Matar Diop, tarakam jiite ko. Matar Diop di koo xam ne xam naa ko depuis 2007, man ak moom ak honorable député Abdoul Ahad Seck Sadaga ñoo njëkk a nekk militant président Macky Sall fii ci Touba. Li ma koy wax moom, su demee bu nee Matar Diop Pape Seck nuyu na la, dina xam li ma wax. Keroog bi nga xamee ne président Macky Sall mi ngi def déclaration pour génn ci PDS, man Matar Diop ak Abdoul Ahad Seck Sadaga ñoo ànd keroog ci kër président Macky Sall gi nekkoon ci avenue de l'ambassade bi ci Fann Résidence. Ñun ñett foofu la ñu yendu keroog ba ci guddi gi, ñoo fa mujj maanaam tàggatoo ak président Macky Sall ñibbisiwaat Touba. Muy koo xam ne itam am nañ mbégte bu baax ci bi ñu ñëwee fii, gis ñoom sëñ Aydara Ñang jox ko cër bi nga xam ne moom lañ ko jox ci seen bis bii. Te lu ko jiitu itam gis naa Aydara Ñang lëkkoo bi nga xam ne lëkkoo na ko ak honorable député Matar Diop, muy ndaw di doomi dëkk bi, ñu xam ko itam ci njàmbaarte, ci bëgg dëkk bi, bëgg jeunesse dëkk bi. Ñoo ngi leen di yóbbante nag ci moom, di leen wax ne lii nga xam ne daf koo def te defal ko suñuy njaboot, lu ñu yëg la, lu ñu marqué la, te it ñoo ngi ñaan mu yaatal ko, ndax taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu mu am ko ci Touba, am ko ci ndawi Touba, rawatina ndaw ñi féete ak ñun Muy taximaan yi, taxawaay bu rëy rëy la boo xam ne avant élection yi ñëw na sama bureau, am na lu baree bari lu ñu waxtaane ci taxawaay yoo xam ne am na yéene taxaw ko ci ndawi Touba, rawatina ci taximaan yi. Kon loolu itam ñoo ngi ko ci soññi, di ñaan itam Yàlla may ko ndam ci lii nga xam ne mi ngi ci. Di nuyu bu baax itam sëñ Wàddu Murit mii di sunu kóllëre bu yàgg, ñu yàgg koo xam itam ci taxawaay bu rëy bu rafet ci bis bi nga xam ne sëriñ bi du yemale ku ciy taxaw ak ku ci dul taxaw, muy Grand Magal Touba. Ci taxawaay bu am solo mooy gan yi nga xam ne dañuy réer ak xale yi réer, mu leen di gindi, di leen taxaw, di leen toppatoo ba ñu àgg fa ñu jëm te duñu am benn jafe-jafe. Wàddu, ñoo ngi lay nuyu, di la ziare bu baax, di wax ne bi ñuy ñëw dañoo ànd ak bureau fédération taxi bi nga xam ne moom la ñu jiite, ànd ak secrétaire général bi Serigne El Hadj Abdou Khoule, ànd itam ak vice président bi Serigne Dame Lo, ànd ak Serigne Ndiaga mi nga xam ne mooy trésorier général bi, ànd ak commissaire au compte bi Ali Mangane, ànd ak ki nga xam ne mooy président organisation bi Serigne Dame Diop, ànd itam ak Asphal mi yor social ak yeneeni chef de garage yoo xam ne bu ma ko bëggee lim dafay gudd. Waaye ci gàttal daal, bureau fédération bi ñëw na ànd ak chef de garage yëpp. Am na ñoom ci bëccëg gi leen ñëw, am na ñu ñëw dem.
Ah, sama gars yi, lii kenn mënu cee dolli lenn, xanaa bàyyi leen ak Serigne Fallou rek, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, dégg nañ lool. Ma xamale leen it, bu njëkkit safoor si dañ leen daa wax naan ngéntal safoor day bari korne waaye kenn du maye. Loolu bu njëkk la amoon, waaye safoor yi léegi moom, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, dañoo moom dañoo tàlli, moom daanay maye. Bu njëkk dama daa dégg ñu naan ngéntal safoor dana bari korne waaye du nu maye. Ju njëkk jëla, waaye léegi safoor yi léegi dañuy maye. En même temps, sëñ bi, lu neex lu nekk safoor a ko xam. Boo demee ci dëkk bëgg a naan kafe gu neex, xoolal safoor sa meer bu nu som rek nee ko meer jox ma cap kaas. Daa mel ni safoor saa ngi ñëw de. Waaw, dañ koo boole, ñoom dañ koy lare wala ay dara. Gaa yee ngi lamb nag, xoolal safoor si, sëñ bi, safoor si ñii ñoom dañoo tàlli. Moo tax seen bis bii man woote yi dana bari, waaye man damay ñëw rek. Kon léegi damay jox kàddu gi Njoogu mu wax ci turu. Waaw, Njoogu day xaar. Kon Njoogu, dégg nga loolu, loolu ndigal la. Kon Wàdd bu ko defee, waaw, sëñ bi, gis nga gaa yi de, ñii ñaanal leen ñu bari xaalis. Wàdd mi it mi ngi bëgg a làmb, waaye xam naa da koy waaj rek, waaye dama koy jox kàddu gi. Maam Thierno Faye mii nag, sëñ bi, nan ma ko ñaanalal. Maa ngi gën ci Serigne Touba bi muy tàmbali caméraman nii, wallahi lal asim, ma fekkente ak moom ci benn baas. Man damaa bari wax, ma daal koy wax sutub sëñ Baara. Su ma neexee mën naa koo tudd, sëñ Abdou Khadim ma ko jur, muy sëñ Moustapha Mbacké. Moom lu mu ko wax ñaanal ko. Léeg-léeg damay woo toog ba ci yàgg mu ni ma maa ngi ci télé sàngam. Ma ne ko sëtub sëñ Baara moo la ñaanal, te ñaan ga ma ba ma koy ñaan dama koo xool ci saa bopp rek, ndax li muy def da koo gëm ba noppi nag man ko lool di jàmbaar. Sëriñ daara yi ñi jàng alquran, ñii conférence, ku bëgg image bu rafet, barke borom Tuubaa, boo jokkoo ak sëñ Thierno Faye mi la nga bëgg da nga ko am. Waaye nag màggal gi nag waa Ndindi 24 mooy site bii, ñoom it ñoo koy jàllale. Waaw, ah, Ndindi 24, waaw, Ndindi 24 nag bu ñëw ci màggalu sëñ Fallou wàcc na. Su ngeen demee teg leen ko ca Ndindi, soppee sëñ Fallou yi di ko seetaan ca Ndindi, taalibey sëñ Bamba yi di ko seetaan ca Ndindi. Waaye bu boobaa nag am leen fu la ni ay chauffeur taxi la. Kon Thierno yaa ngi wokkaate.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom Sëriñ Mamor Mbàkke mu Sëriñ Fàllu mi sëriñ bi dénkoon lépp lu aju ci njàng ak jàngale ci fii ci Touba ak li ko wër lépp, mu doxe ci liggéey bu am solo, macha Allah. Yàlla nañu ko Yàlla doole fayal moom Sëriñ Mamor. Kàddu yi nag mi ngi bàyyikoo ci ki ko fi nekkal di Sëriñ Moustapha Mbacke. Ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Sëriñ Abdou Karim nee na Bi mu jëlee nuyoo ci sëriñam, kilifaam di sëriñ Moustapha, ni da koy jaarale ci man mu jàll ci yéen. Xam naa man dinaa ko jégalu ndax fa mu bawoo ak fi mu war a jaar am nag wuute lool, wax dëgg Yàlla, ndax fa mu bawoo moom kenn du ko laaj, jot na, macha Allah, mate na fa. Kon bu amee dara lu ci nëx, fii mu jaar rekk lay doon. La jëkk ci kàddu yi sëriñ bi mooy ziyaare bu baax sëriñ Abul Baraka mi fi nekkal sëriñ Fallou Mbàkke, te jox ko ziyaaram bi nga xam ni moom la ñuy jëmee ci sëriñ Muntaqa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njaboot sëriñ Touba gi yëpp. Sëriñ bi dafa wax ni moo ngi yëkkati kàddu yi cant di ko jëmee ci ñi nga xam ni ñooy taximaanu angle Sëriñ Fallou fii ci Touba Mosquée gare bu ndaw, ci tournalu gare bu ndaw di angle Sëriñ Fallou. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Loolu nag liñ ci jublu mooy taximaan bu ci nekk ak soxnaam. Sëriñ bi nee na ak sa njaboot, nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay wi nga xam ni booba léegi kàddu yi fi jaar yëpp, macha Allah, dégg nañu li ñuy wax ci sëfoor, te loola mooy li wér, loola mooy li am. Sëfoor la kenn mënta ñàkk. Waaw, loolu nag sëriñ bi nee na macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci côté bii ñu nekkee, mi ngi leen di sant ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni yéen a ngi koy taxawee te njëkkul tey, jiitu na lu yàgg ngeen di ko taxawee, te loolee dara waralu ko lu dul xam seenub cër ak xam itam fii ngeen féete muy dënd Touba. Touba da di dëkk boo xam ne ku fi nekk da ngaa am noo war a doxe, am noo war a taxawee. Loola nag gis na ni, yëg na ni yéene nga ci, ba tax na moo ngi leen di sant loolu, mu ngi leen di sant ci loolu jëkk, di bég lool, ndax mënoon na fii ngeen dëkke ci wetam, di dëkkandoom, jege ko lool. Ñaari baat yett yu ne nee na kenn mënoon naa ñëw ni ko kaay wax ci sa njaboot gi, te mësu koo gis, mësu koo dégg it, kenn mësu ko kalaame si leen, te bu amoon dana ko xam. Nii ngeen àndee démb tey door a ñëw, nga xam ni mooy àndin wi Yàlla digle, mooy ànd te Yàlla rekk tax. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nee na it bi ngeen ko defee xam ngeen ni ànd lim mën a jur dafa bari. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Bu ngeen àndul ci di dimbalante luy tax ngeen gën a mën a rafetal seen jaamu Yàlla, ànd ci leneen. Kon ndokk ba ngeen ci nekkee te di ko jaare nag ci ki nga xam ni mooy buntam, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di sunu maam, di sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhuma. Loolu sëriñ bi nee na mi ngi ci jotal ay kàddu yu cant yoo xam ne macha Allah, sëñ Moustapha mi mu bawoo wax na fa wax ju yaatoo yaatu ci bi muy ñëw, ñoo ànd maak moom. Mu wax ma ne ma sëriñ Moustapha de foo takk cant gi mu doon jotal romb na ko. Kon nag yow noo ko mën a waxee ba nga xamee ni daal noonu mooy la gën a jot, gën a rafet, na nga ko waxee noonu, te xam ni loo wax ci li sëñ Moustapha yóbbante desulu ci dara. Sant na leen lool. Nee na li ko gën a yéem ci yéen te sax du kéemtaan, ndax loolu fii bu amee fii ci dëkk bi lu war a li war a am am na, mooy seenub yar. Nee na lu mu rafetlu la, ñuy yaroo yaru, macha Allah, te teey aw doxalin. Loola nee na mi ngi leen ci gën a soññ te xam ni dëkk bi moom noonu rek la. Ku yaru da nga tobbi sab cër, waaye ku mel neneen loola tobbi la. Kon na ngeen fexe ba seen cër ngeen xam ko bu baax te wéy di ci doxe, te xam ne sëriñ bi ci loolu rek la nekkoon ba niñ ko noppee gis. Nee na mi ngi ñaan Yàlla mi dara tëwut mu saxal ko, ndax xam na ne am ngeen ci bëgg. Yàgg na, njëkkul tey ngeen di taxawal tànt bi, macha Allah, di ci def seen alal, di ci def seen kàttan, seeni xalaat ak lu ngeen am, seenu njaboot ànd ko ak yéen te.
Lam ci gën a seetlu te bokk ci li gën a am solo mooy booloo gi ak bennoo gi. Nga xam ni néew ñu rek taximaan yi angle bi ñoom ñooy def ak cant mu yem ci seen biir. Ku ko war a yëg rek yëg na ko. Loola li muy firndeel mooy ñun ñi dëkk ñëpp benn lañ, te dëkkandoo jàmm rek ca gën. Te sëñ Fallou nee woon na dëkkandoo 100 kër. Léegi nag ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ni dëkkandoo mooy kër gi nga sësalool rek. Bu fekkee am na beneen bu ko ñaareel mooy ba ca topp, mbaa ñu yemale ko ci koñ ba. Waaye sëñ Fallu mi nga xam ne moo xam dëkkandoo ak àqi dëkkandoo, mu ni dëkkandoo 100 kër. Mu ni kon yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ni xam ngeen njàngaleem sëriñ bi. Gis na ni cant gi lu bari daje na ci, muy jokk bokk, jokk bokk nga xam ne Yàllaa ko digle, waaye fàttali ko it ku baax koo xam ni kenn werante wu ni inda dikra saalihin tanzilu rahma. Fàttaliku waaju baax fu ñu koy defee yërmande Yàlla day wàcc. Waaye jokk bokk gi surtout nga xam ne gis nañ fi ay bokk yoo xam ne naam gëj nañu gisee ci suñu ay jëmm, waaye xam nañu fu ñu tollu xol yaa ngi gisee. Lii nag dafa bokk ci li gënal Yàlla, ñu bokk benn jotaay, ndax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bu doon ni benn jaamu Yàlla kenn rek moo ko itteel, kon danaa iyyaka a'budu lay wax. Waaye iyyaka na'budu googu, da ngeen xam ni fu ngeen mën a daje di booloo di bennoo di gën a jooxe seeni farata, dara ëpp ko solo. Moo tax mu ngi leen di gën a soññ ci lu ngeen man ci sëfoor, fu mu dégg mbokkum sëfooram, na fexe jokkalante ak moom, na fexe di demlante ak moom, tey dikkalante ak moom. Te dégg na fi it, macha Allah, koo xam ne man nañu ni ku ko jàpp, jàpp nga sëfoor sépp, waaye ku ko jàpp it bàyyi nga sëfoor sépp. Ndax comme dem na bañ naan mooy président, man ma di ko woowee inspecteur de la domaine conduire, mooy Serigne Pape Seck, code de la route, Serigne Fallou. Serigne bi mi ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax a baax ci kàddu gi nga xam ne ci man lañ ko jaarale. Serigne baa ngi rafetlu sa taxawaay bu baax ci dëkk bi, ndax nee na dara ump ko ci. Lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawee ci code de la route, na nga xam ni ko chauffeur si di yëgee ci ñoom ñu ngi ko séqal, waaye ñun ñi nga xam ne ñun nga ko séqal it, ñun tam ñoo leen ko gën a yëg. Ndax loo ci def rek ba ci rajo bi nga nekk di def say émission, lépp ñi ngi yëg taxawaay bi, ñi ngi xam la nga cay def, ñi ngi xam it la nga cay daj. Ñi ngi ñaan Yàlla wallu la ca, fekk la ca ak ay xéewal ba foo ko bëgg a yóbbu nga yóbbu ko fa. Ba tey nee na ci jokk bokk googu, dégg na fi ay kilifa yu ñu fi tudd, mi ngi yeesalaat bu baax seen alaaqa, mi alaaqa bi nga xam ni moom la Yàlla doxale seen diggante, mooy seen relation bi nga xam ni am nañ ko. Buñ ci tuddee sëriñ bi rek doy na sëkk alaaqa, maanaam ko fa lu leen boole ñu ne sëriñ bi. Kon alhamdulilah, sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax ci jokk bokk gi nga xam ne xam ngeen ko, ba cant gi yemal wu leen ko ci seen biir, génn ngeen wax ko dëkkandoo yi, waaye génn ngeen wax ko waa gox bi, waaye waa Touba fépp, waa Touba ñëpp, waa Touba kenn desut, macha Allah. Loolu nee na taxawaay bu jot la, bu am solo la. Mi ngi ci nuyu l'honorable député monsieur Matar Diop, di ndaw lu yaru, loo xam ne li Pape Seck wax ci moom, loolu ku ko xam man nga ko wax ci moom. Waaye xam naa ni daal kàddu yi li sëñ bi wax ni nañ ko ko jotalal ci kàddu yi cant, ba may tàmbali dogaloon naa ngànt. Donc su ma ko yemalee fii, yaakaar naa du ci yàq dara. Waaye na ngeen xam ni sëriñ bi ci boppam, yéeneem ci yéen moom, fu ngeen ko takk rek romb na ko. Te incha Allahu taala, bu yoon jeexul waaxusul, incha Allah du mas a jeex. Te noo ngi fi, yéen a ngi fi, Yàlla nañ fi bokk nekk te yàgg fi te wér. Na ngeen xam ni moom ca kanam rek incha Allah ngeen di jëm, du ngeen des gannaaw mukk ci àdduna. Nee na mi ngi leen di fàttali it li nga xam ni moo tax sëriñ bi taxawal dëkk bi, sanc dëkkam bii di Touba, moo di liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na ku ko gannaawal, gannaawal nga lépp sëriñ bi, waaw, gannaawal nga lépp loo xam ne moom la sëriñ bi nosoon ci dëkkam bi, moom la tënk woon dëkkam bi. Waaye gannaawal ko it tekkiwul ni loola da koy gannaawal rek, loola gannaawee. Sëriñ bi nee na nga bàyyi xel bu baax mbirum sëriñ bi.
Nee na yow mi nga xam ni yaa ca jàpp, na nga xam ni ndimbal sa ndimbal mooy yow da ngay jëm kanam di dolliku, doo bokk ak ci jàpput. Kon na nga xam sa bopp bu baax te xam ne sëriñ bi li mu diglee, boo ca nekkee yow yaay ñaanal sa bopp, yaay ñaanal sa bopp. Kon la sëriñ bi li mu bëggoo foofu mooy nañu sax ci ndigalu sëriñ bi. Li sëñ bi tënk woon ndënk bi mooy liggéey, jaamu Yàlla, buñ ca xeeb lenn luñ mën a nekk. Jël fab rek moo baaxut. Fab rek, sëñ bi nee na fab rek moo baaxut. Kon ku ci nekk ci ñun la mu nekk di ca yaxantu, ma ngi cay am la nga xam ni loolu lay mën a bokk ak njabootam. Nee na xam ni kooku lool mooy li ko Yàlla séddee. Leneen lu mu ca jéem, lu ko ca fekk moo ko teg boppam. Kon nañu nangu dogal Yàlla. Sëfoor na fonk liggéeyam, menuisier na fonk liggéeyam, commerçant la même chose, politiciens yi tamit ñoom tam la même chose. Kenn ku ci nekk, sëriñ bi nee na daal na ngeen sédd seen borom te xam ne mi ngi fi di ñu seen, dara suñu dara ump ko. Su ko defee ñu xam ne loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ Moustapha moom sëñ Mamor mu sëriñ Fallou Mbacké ci teewaayu sëñ Abdul Karim. Xam naa damay wàcce foofu kàddu gi di nuyuwaat bu baax a baax a baax mbooleem koo xam ne ñoo bokk baas bi, sëriñ bi xam ne ñoo bokk Mame Balla Aïcha, Mame Mbacke soxna la ak Mame Abdou Khadir Balla, sëriñ moo naan sëriñ Mame Balla Aïcha. Kon xam ngeen ni ñoo bokk sëriñ bi, lépp di benn. Bi ngeen agsee nag may daane sama kàddu, mu ne ma naa continuer ba saafonte ak yéen, dalal leen ci seen dugg si ba ngeen toog ñu bokk jotaay bi. Incha Allah ñu doog a tënk kàddu gi te jégalu bu baax rek sëñ Sadda, xam naa ñu jox la nga présenté délégation bi lépp mën na, macha Allah. Waaye fii mu jaar
daal gi bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Karim ax ja muy Cheikh Moustapha. Noo ngi ñaan yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal ko taxawaayam. Wadd kàddu yi mat na, matale na, rafet na lool. Mu mel ni ni ko sëñ bi bëggee woon defe nga ne ko ni cofeelam ak waa garage bi ñoom ñépp sëriñ bi wax na ko, dégg nañ ko. Kon Mbàkke noo ngi ñaan loolu yàlla na yàgg ci darajey sëriñ Fallu samaam, ndax mooy borom tànt bii. Délégation bi doon dugg si léegi nag ñooy waa kër sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, di jàmbaari sëriñ Touba mi nga xam ni ku dem Doyoly taxaw fii ci barabu sëriñ Saliou Mbàkke, kër sëriñ Abdou Dia Doyoly rek ngay jàkkaar lool. Ak njabootam ñoo ñëw nii léegi, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti insha Allahu rabbi. Ñoo ngi leen di dalal ak jàmm. Kon xam naa sëñ Abdou Karim dañ koy yeewi rek, waaw, ndax mi ngi woon ci ay yitte, moo tax sax Njóogu dagg kàddoom. Su ko defee moom ñu ñaanal ko, te ngeen ñaanal ko bu baax, ñaanal magam yi, Yàlla eggalee liggéeyub sëriñ Mamor ci ñoom ci barke borom Touba. Bég nañ lool. Sëriñ Abo noo ngi lay siyaare ci dëkk bi. Man nag du ma politicien. Man ki ma may sama kër gi ma dëkkee, sëriñ Cheikh Mbacke Bara Dolly, wax naa la ko. Doomi sëñ Bara Dolly man moom may kër, wax naa ko Baye Sall. Waaye teewut man du ma politicien. Ab géwal laa buy wax lu baax. Ca kenn du ma def aw yat di ma xeexee. Waaye ku liggéey ma wax ko, ku ma mosalit ma ne la yaay waaja. Daa am benn waay joo xam si damaa mas a fekk ci programme naan ma yow da ngaa saf xorom, kaay ma boole la ci sama programme, fu ma jëm nga di ma tagg, politicien la. Ma ne ko tee ñoo yem ci politique rek, li ma xam ci yow 24 sur 24 mu jeex. Mun ma ko amul problème, dee ma ci boole rek ndax man waaye sëñ Fallou la. Ma ne ko neex nga cee boole. Honorable Matar nee naa ko dëkk bi nga dëkk da nga koo jàng. Ab dëkk nag boo ko jàngee man faa nekk. Moo tax li amoon bërki démb, mbedd mu ko neex mën naa daagu, moom da lam warloo woon ak askan wi def na ko. Gars yi nag léegi liy problème bi mooy dan naan la yaa fi nekk ba noppi wor la. Man kon gembe gënu dëkk mairie ba doon naa ko xëccoo, te defal naa leen lu ne, lu ma am jox leen ab ceeb diw corona bi ni ko Matar defee laa ko defee, jox leen ceeb ak diwlin, ñëpp naan Sadda yaa fi nekk, waaye xale bu tuuti moo ma daan ca dëkk ba. Waa dëkk baa ma wor, dëkk bi nan bàyyi wor. Sëriñ Soyibu, garab bu la sutul du la mën a may ker. Benn sëriñ a fi nekk muy samaam, génn jébbulu lan am, jébbulu lan ci moom.
Muy Ahmadou borom jaam ñi. Kaat maami Serigne Saliou borom xaftaan bu weex bi dem aller dem retour, xaftaanam tooyut. Kooko képp moo mën a yilif taalibe bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall. Kooko képp moo mën a am taalibe bu ñuy wax Serigne Massamba Diop Sam, moo njëkk a dabal ab gopp Serigne Touba. Kooko képp moo mën a am taalibe bu ñuy wax Cheikh Serigne Darou Assane Ndiaye. Dirub yaa ngi jàngale Alxuraan, dana dem ba luy naaw lu mu wax da nga ko dégg. Njóogu sa sëriñ ba di Sëriñ Modou Bousso Dieng dafa ñëw Italie, Italie tar commune dëkk ba ñu di la ramasse. Sëriñ Modou Bousso Dieng ñëw toog ca dëkk ba, am ko bari wax ko mel ne man ni ko sëñ bi ñaanal la sunu waa ji day door a ñëw miinu dëkk bi moom ak Dakar la. Sëñ Modou Bousso Dieng ni ko Dakar gi ñëwal, Dakar ga am fullaak fayda xuus ca mbooloo ma ñëw ni groupe ci kanam sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou Bousso Dieng jël loxoom bu sell ba teg ci bopp bi de ko Dakar gi meññal waay. Waaye Dakar ga daa meññ ba baawaan mujj faa ñëw ami këyit la cinq bu nekk ilaa Sénégal. Gaa yi xoolaat ca seen biir daane ah gaa yi am na ko wax ci seen biir erreur de. Baat ma del see déwén sëñ Modou Bousso Dieng toog ngan ga mbooloo mépp jóg taxaw. Sëñ Modou Bousso Dieng ku saf xorom la daane waay waay mbooloo mi li lan la waay, ñu ne ko sëñ bi xool ñu ñun ñii ñëpp ay Dakar lañu. Kooku mooy sëriñ Modou Bousso Dieng borom Sam yebal borom Touba Doli. Kooku mooy sëriñ Modou Bousso Dieng ku nu jàpp mu ne bàyyi mu dem. Kookuy Mamadou Fadal soxna Awa Bousso yaayam. Alaaji Fallu Mbàkke dafa dem kër sëñ ma Yaasin Umi Dieng ñu jox ko sëriñ, ñu jox ko soxna Bousso Dieng mu am ci sëriñ Modou Bousso Dieng mbokk bàyyam Mor ma Dieng Fallo ak ma Dieng Fallo. Yow say maama taxoon ca loowa bind kaaminu alxuraan. Kon man nga fee teewal kàddu honorable Matar, yow la ñu jox kàddu gi. Su ko defee nag waaw délégation Baye Modou moom lañ dara jaale bis bi. Waa këram ñi ngi fi, délégation ñi ngi fi, ñoom it danañ jël kàddu. Bis bi moom ku nu ko tuddee, ku nu ko dara jaale, ku nu ko éviter am nga ci kàddu. Ndax ñi koy def ay gor lan yu tënk seen kàddu mu doon benn ay sëfoor. Kenn ku ci nekk fan dëkk mu la ko waxee da nga naan déet waay. Ñii nga umul xuraa, ñii teenu maam Seex, ñii corniche, ñii kàdd ga, ñii ginnaaw bàq ya, ñii kàdd balloo ji, ñii dem ba ca sancaan ya, ñii dem ba Tuubaa Tawfeex ga ma dëkkee. Waaye ñëpp dañoo àndandoo ñëw ba ci àngal bi rek. Wiiri wiiri jaari ndaar yi, angal baa ngi nii, angal Serigne Fallou. Soo demee Dakar ñu ni la angal ba ca parcelle Serigne Fallou lañ ko tuddee. Angal bii ci gaar ba daw fi ni jaayee gerte gi Serigne Fallou lañ ko tuddee. Angal baa ngi nii, Serigne Fallou soppeem ñëpp, xaritum ñëpp. Ay safoor a koy def nag, demu leen ba Mbàkke di fa woote naan dañuy woo baykat, déedéet, fii ngeen ko def ci Touba. Sant sant Serigne Touba, jàng alxuraan dañ koy wax, woo ab géwal muy sàdda ñang mu leen di waxal, kenn du yéen. Ñoogu yow la ñuy déglu.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziar tim bu baax a baax, di leen baalu àq te leen baalu àq, di ñaanal tim Sëriñ Muntaxa suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba lim bëgg a liggéeyal bu am borom Tuubaa mu liggéey ko ànd ko mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa yëpp. Ñuy sant tim kilifa yi nga xam ne tey jii ñoom lañ dara jaale bis bi, ñuy suñuy kilifa, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tim suñu borom defal leen tawféex ba leen bëgg a liggéeyal seen maam ñu liggéey ko ànd ko mbooleem taalib yi ci barki Cheikh Khadim. Ñuy sant tim ñi nga xam ne tey ñoo woote bis bii muy bisu boo xam tim sant Sëriñ Fallu la. Ñuy sant yàlla nag bu baax ba nu ci yàlla boolee ñu teew ci jataay bii, ndax nag casquette politique mën ngaa ñëwee casquette politique, waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa la te suñ keppaar tam ci sëñ Fallu la, ndax ci Cheikh Mouhamadul Fadal suñ lépp Cheikh Mouhamadul Fadal la. Ndax lu nu am rek sëñ Moudou Moustapha, ginnaaw yàlla lu nu am rek sëñ Moudou Moustapha. Kon nag ndokk ba nu ci yàlla boolee ban tànn nu ñu ñëwee fi ci ndaw loo xam tim moom moo tànn délégation bi nga xam tey mooy président Matar Diop. Yaakaar naa ne moo naroon na ñëwal boppam, tey dafa am yoon wu ko bett, président yónni ko mu dem ca, waaye moo naroon na ñëwal boppam. Li ko waral nag mooy asgor asgor rekk la, te seen président bi nga xam ne mooy sëñ Aydara, yaakaar naa digganteem ak Matar Diop yaakaar naa ne samedi la ak dimanche bis doxu ci.
Ndax defal na ko li as gor di def. Kon jàpp naa ne mbir mi da cee bokk. Mu nekk ndaw loo xam tim lu nekk ci biir dëkk bi tim, naam ni ni yëngoo ci wàllum àdduna, ndax àdduna moom boo fi nekkee da ngay nab nabi, ndax kenn ku ne tim ak ca la ngay nab nabi moom.
Rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom may ko wér, yàggal ko fi te may ko xiiwal, di ñaanal sunu sang yu baax yi, di jéggalu sunu kaddu gi ñuy jël di ko wax tan toog da di daa munta ñàkk rek, waaye ñoom suñ toogee danoo war a toog ànd ak ab yar ak i teggin. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di jéggalu, di leen siyaar bu baax. Am kilifa ko baax gu ma yónni nag, muy bàyyi mët seen dalal fi xale yii nga xam ne ñoo fi nekk ba tey ñu fi liggéeyal sëriñ Fallilu. Baye Moodu bi xale yi ñëwee moo leen dalal, yaatal leen, jox leen fii ñu nekk fi. Baye Moodu na ma nag dalal gi ma leen dalal rëccuwuma ko, lu ma ci séentu woon ci lu baax rek gis naa ci kowe sama njort, ndax am nañu yar, am nañ teggin, am nañ sutura te jox nañ ma war ma. Fépp fu ñuy teg ko baax rek teg nañ ma fa, def nañ ma bàyyi, def nañ ma kilifa, xajoo nañ ma, defal nañ ma lépp. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Baye Modou nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla fu ngeen bëgg a àgg yal na leen fa Yàlla àggale. Nee na yal na leen Yàlla musal ci saytaane. Nee na ànd bi ngeen àndit muy ànd bu rafet, kenn du dégg ñu àtte leen, kenn du dégg ñu ne ñu ngay coow, ngeen ànd boole seen bopp. Baye Modou nee na xam na ko te koñ ba xam nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yal na leen Yàlla yokk te àggal leen fa ngeen bëgg a àgg. Baye Modou nee na kenn ku ne la muy dàq di ko yóbbu ci njabootam, yal na ko Yàlla may yëfi boppam ba kenn ku ne am yóbbu ci njabootam mën a defal ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Baye Modou daal nee na xolam sedd na guy, kontaan na ci yéen. Moo tax mu boole maag Ablaye Sène muy taawam bee, mu gërëm ko lool, mu boole maag Ablaye ak i rakkam ak i soxnaam ñu ko toog na le. Nee na daa mënta ñëw ndax moom yaramam dafa xaw dafa naqari, waaye nee na su mënoon a ñëw mooy ñëw di wax lii. Man nag lim yéenee wax lépp mënuma ko wax. Baye Modou li ne ci xolam mu yéenal ko, sant leen ko, gërëm leen ko ak yéene leen ko, lépp mënuma ko wax, waaye damay wax sama quelque lay kattan rek. Baye Modou daal nee na xolam sedd na guy, mi ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a àgg Yàlla na fi Yàlla àggale. Parce que am na ñoo xam ne kat ñoo ngi ca leneen, ñee ngay misik, ñee ngay taaxuraan, ñee ngay def leneen. Yéen ngeen woote ba mu dikk ngeen ne dañuy sant Sëriñ Fallilu, loolu ak cant la. Yàlla na leen ci Yàlla yàggal, Yàlla na Yàlla faj seeni aajo. Baye Modou daal nee na xolam sedd na guy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant. Bisimilah.
Te Yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Suñ sàdda jërëjëf. Wallaahi bu nu xamoon ni bu ñëwee ci tànt bi fekk la fi. Ñoo bokk ndey ak baay te ñoo ko jàngal lii muy def. Yàlla dogal bi ñu ko jàngalee ba noppi nag dañ ko bàyyee mu continuer ci di dem, ñun ñu nekk ci la ñu nekkoon di yaxantu, ñun di jaay, ñu bàyyee ko ko. Bu nu xamoon ni tànt bi yëgoowuñ ci, fii lañ gisante. Bu nu xamoon ni bu ñëwee duñ ko fekk, du ñu ñëw, dañ koy bàyyee lépp. Waaye nag li ñu fi indi nag day lu ñor, muy sëriñ Abdou Dia Doyoly di jàmbaar. Moo tax bis bi bi ma ñëwee ñu ni sëriñ Fallou lañ koy def, sëriñ Fallou lañ koy defal. Ñu ni sëriñ Abdou Dia Doyoly waa këram, kenn ci waa këram muy sëriñ moom maam Balla Aysa, moom maam Maharam cala la nga jeex. Loolu moo ko dugal ci maam Maharam muy mbokkum sëriñ Touba. Kon bu ngeen jëlee bis bi dara jaale ko doomam di taawam, macha Allah, def ngeen ci lu rëy. Waaye sëriñ Abdou Dia Doyoly itam bokk ak soxna Faati Dia. Soxna Faati Dia taaw sëriñ Touba la. Sëriñ Touba bu ñu la laajee kuy taawam, bul wax sëriñ Mouhamadou Moustapha, waxal soxna Faati Dia, moom mooy taawam. Soxna Faati Dia moom di taawam sëriñ Touba nag moo bokk ak sëriñ Abdou Dia Doyoly ku ñuy wax soxna Dia Touré, ñu bokk benn wayjur wu jigéen. Kon sëriñ Abdou Dia Doyoly ak taawam sëriñ Touba ñoo bokk benn wayjur wu jigéen. Kon kooka yaakaar naa ni bu ngeen jëlee ci lenn ci ay doomam jagleel ko bis bi, juumu leen. Sëriñ Massamba nag moom mooy taawam, mooy taawam sëriñ Cheikh Mbacke mi ngeen tudde bis bi, mi ngi fii ci biir. Moo yabal
Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin nabi lummi wa alihi wa sahbi wa xaddimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, àngal Sëriñ Fallu, ñu fas yéene jottali kàddu yi nga xamante ni bii mooy délégation bi nga xamante ni bii Alxaaji Sëriñ Massamba Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke Doyoly moom sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly moom la yebal fii. Ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool. Bu guddalee fanam, yàlla na ko wéral lool. Su ko wéralee, yàlla na ko dolli ay xéewal si barkeb maamam ju tedd ja, Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Sëriñ Massamba Mbàkke Doyoly, xalifa Sëriñ Cheikh Mbàkke Doyoly moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, moo fi yebal Sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, di rakkam, di xaritam, di wettalam. Ba tax na bi bés bi amee, moom si boppam moo waroon teew, waaye xat-xati jamono jàpp ko. Mu ne bi rakkam ji teewee rek, moom day mel ni teew na, comme rakkam ji doy na ko sëkk. Sëñ Cheikhouna, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di la wax dalal jàmm, di ñaan sa digganteeg sa mag ju baax ji, Alaaji Sëñ Massamba Mbàkke, yàlla suñu borom gën a yàggal, gën ko rataxal ci barke Sëriñ Touba, barke Sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Waaye sëñ Cheikhouna Mbàkke mu ngi ànd ak Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke Doyoly moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, di wax rek ne day firndeel ñor gi nga xamante ni bi bés bi ñor na ko Sëriñ Massamba, ndax bàyyiwul kenn si ak njabootam, njabootu sëñ Cheikh Doyoly ñëpp la indi. Muy wane ne bés bi ñor na ko lool. Kilifa yi dañ ci ñëw léegi buñ jëlee kàddu. Waaye mu ngi ànd ak Sëriñ Mourtala Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke Doyoly moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Waaye mu ngi ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke Doyoly moom sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly.